Asalaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV, Sénégal Média di amaat mbégte, contentement, waaye tey dafa nekk naqar ak tiis bu am fi nga xam ne moo di Caaroy Géej, ndax dafa am benn xale boo xam ni moom lañ fi faat. Ci noonu nag lañ daw ñëw ci nga xam ne mooy kër famille bi pour plus d'information partager ko ak yéen. Donc sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo. Mame Boye, noo def?
Sant Yàlla. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant di seen taxawaay bi. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te doolu leen jàmm, doolu nu jàmm. Mu ngi sant mbooloo mi fi ñëw, maa ngi leen di sant yéen ñii dem ci mbooloo mi, dem di ñëwaat. Yàlla na Yàlla musal ci ay jamono ji ngeen baal naa xaw salaam. Waaw, li nga xam ne nag moom la nga may laaj ci mburum Abdou. Ah, Yàlla dafa dogal dama tëdd fii ba ay une heure, man damay teel tëdd, tëdd ba une heure, coow li bari lool ci kër gi ak mbedd mi. Ma génn ci buntu kër bi, fekk nit ñi fees dell ci mbedd mi, ñu ni Abdou la ñu jam. Abdou fa mu nekkoon ci mbedd ma leen même pas 50 mètres, fa la ñu ko jamee paaka. Bi ñu ko jamee paaka bi nag, Yàlla dogal xam naa ki ko jam paaka bi daf ko jam ba noppi xotti ko, ñoddi ko, maanaam dara ci tuuru, mu daw ci kër gi songu bàjjen Ayta. Bi mu songee Ayta, Ayta ni ko lan la, mu ne ko dañ maa jam. Ayta xool ko daal di ko génne ci mbedd mi, ñu uti oto, ñu bi oto bi ñëwee, Yàlla dogal ñu yóbbu ko hôpital Thiaroye Gare. Bi muy eggee, médecin bi xool ko, leen kii jeexal na, parce que der ji du jam-jam rek, dañ ko jam xotti ko, moo tax der ji jeexal tàkk. Foofu amu fa 30 minutes mu gaañu. Et léegi nag li nga xam ni ki nga xam ni moo ko jam, wax nañu ni mi ngi jëlee ci bitig bi nga xam ne fii lañ doon amee programme boobu ñu doon def, ci bitig bi la jëndee paaka bi buy jar 100 francs yu ndaw yooyu, ci la ko jamee. Ah, kooku itam bi mu ko reyee jamee ba pare, daw dugg ci genn kër foofu. Kër googu nag xale yi engagé ko pour dugg ci kër gi. Borom kër gi it bëggul histoire, moo tax mu buntu kër bi. Ba nga xëy mbooloo mi bari nañu ba gendarme police ñëw na nag ci guddi gi. Police ñoo def intervention, xale yi andu, ñu jàpp xale bi yóbbu ko moom itam. Ah, moom nag man xaw ma ci Abdou Ndiaye. Abdou ci boppam mënu ma laa ci témoin ci lu lenn lu bon lu muy def ci suba diggante Yàlla ëllëg. Ah, équipe football bu bokk, bu jógee ci kër gi, équipe football bu bokk kër ku ñuy wax Pado, soo xamee ni dem na fa, bu jeexalee nekk kër ga ba reer ba pare, wala mu reere si fii, bu jeexalee ñibbisi na. Mosuma ko at ci mbedd mi, mosuma dégg ko mu xoolal ci mbedd mi ci suma digg ak Yàlla. Ah, loo xam ne nag def na ko, am na ko, rey nañu ko, ki ko rey man def na ma lu ma naqari, lu ma naqari. Waaye nag ki mu gën a war a naqari mooy Abdou ma nga xam ne Yàlla dogal na wuy jëne boroomam ak jëmm ji ko def loolu fas yéene nekk ci loxo yi ay loxo ba kere ko Yàlla jël ci coono bu ñuy daj, wala ndeyam jur doom ba pare, wala nga am sa doom mu am foo xëy dootoo ko gis, dootoo ko laaj, amuloo droit dem fa, boo amul këyit doo fa dugg. Kon nun Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Abdou dafa noppalu ji, comme dafa noppalu ji nag, alhamdulilah rabbi alamin. Man nag xamaluma ko benn jikko bu bon bu ma ko mën a waxal sama digg ak Yàlla. Du maay maamam, du tax ma di ko wax, déedéet. Maam yi, maam ëllëg yi moo gën a wóor, mu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Kon loo ci waxal nit na nga ko xam, ndax Yàlla ëllëg bu ngeen di toog ci sees bi nga xam ko. Mënuma koo xamal benn jikko bon moo ko wax. Li ma gis démb ci kër gi it ak bëkk démb, foogu ma woon ni loolu mën naa ne, ndax caaro yi am naa fi presque fi mu ne 27 ans. Waaye kat li ma gis démb ci caaro yi, mbedd caaro yi ak quartier yi, fi jigéen ñi dawee di ñëw di wax ci moom, ca mbedd ma la commencé jooy ba yëg si wax ci di Abdou témoin Abdou ci ay këram nu mu fa doon doxe, wala nu mu doon ànd ak moo doomam, wala mu doon def ak doomam, ñu di ko témoin. Musuma foog sax ni Abdou am na loolu ci dëkk bii, ci dëkk bii lu nekk. Te loolu leeral nañu ko démb, leeralaat ko tey, te nañu ko leeral ëllëg ci kanam Yàlla. Leeral boobee nag moo gën a wóor, waaw.
Ki nga xam ne mooy Abdou dafa am problème ak xale boobu, te dama dégg sa biir wax nga ni dañ ko faat, kon ci biir kër gi la affaire bi amee.
Déedéet, amewul biir kër gi. Kër fa mu amee, fi histoire bi amee, maanaam diggante fii ma nekk ak fa mu nekk, fa ko defee, War na mat 100 mètres, 100 mètre. Abdou boobu dafa am loo xewoon ci quartier bi, ci koñ bële ji, ay xumba yooyu jigéen ñi def boo daje fa ak yooyu. Bu mu fa jógee ñëw nag, la ñu am seen affaire boobu luy mën a wax, mu bàyyi ko daal dugg moo ci bitig bi génnaat. Ndax lii war a gën a tere mooy bitig bu jaay ba une heure ci guddi, bitig bu jaay ba une heure. Léegi ba nga xamee ne bi génn na, daal di dab, daal di koy def, fekk mu ngi ñëw moom. Fi mu ko jëmee paaka bi ak kër gi mat na 50 mètres. Ndax baal ma, baal ma. It toog sama doom mu song ko ni ko rey nañ ma, damay faral àllaaxira. Ay talaa ko bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax, gis doole yi sotteeg doole. Ay sa nga buub ko ndànk yóbbu ci mbedd mi di xaar oto, ñu daal di jëli oto, oto bi jël ko yóbbu. Ba muy eggee rek la ñu ne gaañu na, waaye xuloo nañu wala xeex nañu wala saagante nañ ca mbedd ba dégg ko, fekkiwu ma ko, dégguma ko, kenn nettaliwu ma ko, kenn nettaliwu ma ko. Kii ko jamit rakkam la wax ni moom la Abdou doon waxal, rakkam, waaye du moom ci boppam. Moom nag moo dab Abdou jam ko. Ah, Yàlla jël na ko, dem na. Ah, man nag la nga xëy mooy sama xalaat, mooy la sama bëgg-bëgg laa ko de. Tribunal o, gendarmerie, police o, quartier bi ak yëpp, dama ne la cay seen droit nañu ko def. Topp ca mbedd ma di xeex ak xuloo sax, d'accord nañu, xeex am na, reyante am na, waaye xuloo woo, xeexoo, werante ngeen ay baat, wëlbatiku nga dem sa kër, ñi dab la jam la paaka ci tànk-tànk bi nga daal di dee. Amul sax luñ cay bale, amul luñ cay di lu may yóbbu la ci yoon. Yoon na ca def lu mu war a def. Te it gouvernement bi na jël décision ferme yoo xam ne nañu bàyyi condamnation yi ñàkk fayda yi ñu def. Ah, loolu nag bu yeneen jamono comme na ma daan def ba ma koy man, ah, mën naa ko ba léegi, waaye na ma doon def, dinaa fexe ba yéen ngeen bàyyil ma seen numéro ba bu ëllëgee ba ma demee ma toog, yéen toog, muy ñaari nit, ñetti nit bokk toog, ma wax la ca tàmbalee ci Senghor ba fii mu nekk ci kattanu Yàlla, la ma fi dox ci diggante jamono Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky ba ci fii ma toog. Loo ma ci posé question daa la ci wax loo xam ne doomu aadama du ko dindi ci àddina. Kër gi, dëkk bi ma dëkk it, nekk naa fu ñuy wax Icotaf 18 at ak 9 weer soo ko retraité. Waaye dama leen def mbedd mu ma neex jaar bëccëg, Thiaroye-sur-Mer bëccëg, guddi sama kër gi du ma ko génn, soxla ma fenn. Kon nag la ma ci xam mooy Yàlla ñaan ñu ñaan leen Yàlla doon leen sutura, doon leen jàmm ba ëllëg ngeen mucc yéen ci ay musiba, ndax nit mën na laa xool mere la, dàkk la, def loo xam ne du na. Kon nag Yàlla leen Yàlla gën a sàmm, sàmm mboole mi jullit.
Ki ñu faat, papa, ci ñaata at lay toll?
Ki ñu faat daal, bu fekkee ni juumuma, 15 at manqué na 3 weer. Mu nekkan ci benn équipe boo xëy bi ku ñuy wax Pado moo ko yor fii ci gën ci dëkk bi. Yàlla dogal na it góor googu demal na ba sant ko, ba gërëm ko, ba xamal ko ni ko am na kër bu koy toppatool. Ñëw fii ajjuma, ajjuma la fi ñëw ni ma dama am kër bu bëgg toppatool ko Abdou mi, ndax dañoo war a def football Louga, te bu ñu Yàlla dogalee dem Louga gagné, dañu ñoo invité France la ñuy dem. Bi ko Pado waxee ba eggal, ma ne ko baax na, d'ici lundi, mardi. Ndekete boobu Yàlla dogal loolu, Yàlla dogal ndekete Abdou war na fi jógee avant boobu. Pado léegi la fi jógee moom itam. Pado nag gërëm na ko, sant na ko. 14 yu tegali weer daal, mën naa ni Abdou am na ko ci. Yàlla dogal na it musuma gis ci mbedd mii ku mu xeexal ñu kalkalaame si maag moom ci dogal Yàlla.
Famille bi nga xam ne tey fa la ki faat Abdou daal di jóge, ñoom bi boobu affaire amee ba léegi, ndax teg nañ fi seen tànk wala tamit am na ay wax yu ngeen seen?
Ki nga xam ne kii day moom lañ ñi moo faat Abdou, am na ko fi ñëw démb ci ngoon ne ànd ak ñaari xaritam, nee na mooy bàyyi xale boobu. La mu bëgg ca it ñu waxtaan ca. La nga xëy it moom la ñu bëgg nu waxtaan ci, dama ko gàntal ci sama bopp, parce que la tax ma gàntal ko mooy man maam laa. Abdou am na ndey, am na baay, am na nijaay. Ki nga xam ni kii moom kër gi mu nekk dafa am kilifa gu fi nekk muy ku jigéen, d'accord naa, sama doom la, mooy jigéen, waaye nag Abdou Ndiaye mi yor mi yaay Abdou Mu ngi ci kër gi. Muy ñu ne ma dañoo bëgg nu waxtaan ci, ndax lii Yàlla dogal na ko, loolu mën na ci am. Ma ne ko leen nag amul dara du ma ci mën a wax, ay kilifa may toog wala ay yeneen di toog wax ak yéen ba lu ci Yàlla dogal nu gis. Du ma leen def li di, du ma leen bàyyi lii, du ma leen wax lii, du ma leen wax lii laa. Ndax ëllëg bugguma toog ak nit ñi wax ba eggal ñu ne ma Talla la nga waxoon démb kat bokkut ak yow li nga wax tey. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg, waaw.
Maam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la mastawuwaat bu baax a baax, di la wax tamit sigil ndigaale, di ko ñaanal fi nga xam ne fa la jëm, Yàlla ko gënal fi mu jóge. Kon jaajëf. Tey ban message ngay lancé rek?
Li ma ci lancé rek xanaa mooy yéen seen bopp, ma jaay leen ko, gërëm leen, sant leen, ñaan leen Yàlla ci lee dox bi ngeen dox, coono bi ci nekk, Yàlla na ko Yàlla def luy mbégteem ëllëg. Yàlla doon leen sàmm, ndax it dégg musiba di ko dox pour bëgg ci ay renseignement ba ñu mën koo doxal ci lu leer, loolu mooy seen liggéey. Yàlla Yàlla gën a jàppale ngeen baalu dàq yaa ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci kër gi guddi ak bëccëg fan yëpp. Am na fi ñoo xam ne du ñu yendu seen kër, du ñu fa fanaan, dañuy bàggante dama ko ñëw. Maa ngi di ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci ayu jamono ji, Yàlla musal leen ci seytaane, dàq li seytaane. Te it gouvernement bi fi nekk tey, dama bëgg a jàlloo ak ñoom, wax leen la Yàlla la ma wax te Yàlla tax ñu jël décision ferme ci lii. Ñaati doomu aadama dee ci at mi, rey nañu ko, rey nañu ko, rey nañu ko. Gouvernement bi mën na jël décision ferme, loolu jóg fi. Bitig bi jaay lu bon ji wax seen doom yi ndaw yooyu wala dorog la xaw ma ak ndox mi, ñi koy jaay ñu teg leen loxo, ñu bàyyi njaay moomu. Yow mi nga xam ne xale yu ndaw yëpp léegi koo ci gis rek ma ngay jënd loo xam ne lu baaxul di ko naan wala mu di ko tux. Kon loolu dama ko fi gouvernement bi jëlee, daf koy jëlee, na ko fi jëlee, na ko fi Senghor defe woon. Senghor jëlee woon na ko fi, Abdou Diouf commencé ko bay jeexal, Abdoulaye Wade ñëw delloo ko fi. Condamnation bii ñuy def léegi, Abdoulaye Wade ko fi delloo si, waaye Abdou Diouf ak Senghor dañ fay jege loolu. Ngeen baalu àq.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaay booy, ginnaaw bi ñu la masawoo ci xew-xew bi nga xam te moom moo dal sa doom, nga baal ñu, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, mbir mi kañ la xew ak yow naka nga ko yëgee ak fu mu la fekk exactement biñ la koy yëgal?
Maa ngi leen jaajëfal. Mbir mi ngi xew.
Massa. Bul jooy Maguette, massa sa xol.
Mbir mi ngi xew minuit jàpp 1 heure. Ñu fekk fi ñu tëdd, man maa ngi tëdd max sama borom kër bi rek, mu fel bunt bi, mu ne ma yaay, ma ne ko naam, mu ne ma yaay jam nan ma, ma ne ko Abdou looy wax nii? Daan na bëreet sama borom kër bi ne bëreet kott ko, mu ne ma yaay jam na ma, ma ne ko Abdou ki la jam fan la ne? Mu ne ab yaay ki ma jam si jàddu koñ bi la ma jamee rek. Ñu daw génn ndoo, ñu dawee génn mu topp suñu ginnaaw, ñu ñëw ba si mbedd mi si digg yoon bi, mu ne fi dàll daanu kott Ayta, mu ne Ayta jam nan ma, ay ne ko mu ne ko Ayta sa jam nan ma.
Ndeysaan. Massa. Metti na de, Yàlla metti na de.
Ay ne ko Ayta Abdou ku la def jëf ci ñaaw ji? Mu ne ko xaw ma ko, waaye Ayta jam nan ma. Ay ne ko déedéet bul wax loolu. Mu ne ko Ayta tey rek laay fanaani barsaax. Léegi noonu rek sama borom kër bi daal di jóg pour lu mu ko takkee rek daal di koy sëq ñu yóbbu ko hôpital. Demee hôpital, avant ñuy dugg si hôpital bi gaañu na. Ñu gaañu mu ñëw, ma ne ko Abdou Ndiaye ana Abdou? Mu ne Abdou mi ngi si jàmm baax, Yàlla def na si ndox mu sedd. Loolu rek laa si am.
Yooyu yan waxtu la woon, yan waxtu la fi ñëw ne dañ koy jam ak moom fan la nekkoon?
Diggante minuit 1 heure boobu xew moo am fii, fa la nekkoon, fa la taxawoon moom ak ay moromam lim doon àndal di fuppandool, fa la taxawoon diggante boobu daal la.
Ñoom ndax ginnaaw ñi nga xam te ne mbir mi am na ña ko fekke woon, ndax wax nañ leen la ñuy jotee ba mbir mi daal di fi mujjee?
Nee nañ day een bu yàgg la xale bi, nee na daam Mook Abdou ak rakkam ñoo jote woon bu yàgg, loolu yàgg na sax. Léegi bi ñu jàppantee foofu, Abdou daal dem si ay moroomam taxaw foofu. Xale bi daal dugg si bitig bi jënd paaka, fekk fi mu taxaw rek bojj ko paaka bi. Loolu rek lan si am.
Ñoom ñaar, buñ déggee bu baax, mel na ne mbir mi du lu bees, lu yàgg la loo xamante ne doxoon na ci seen diggante.
Lu yàgg la, mook rakkam la woon. Moom mësuta séq ak ki ka jam dara, rakkam la daan àndal, moom la daan kafal.
Ginnaaw si, ndax boobu ba léegi ñi nga xam ne moo di mbokk yi ki nga xale bale, ndax jot ngeen am lanteel jokkalante ay kàddu, ñëw nañ fi wala boobu ba léegi gisoo leen?
Papam ñëw na fi démb, waaye waxul ak man, sama goro bi fee la doon waxal.
Xale bi nga xamante ne moo ko def également, yoon teg na ko loxo boobu ba léegi, ndax am ngeen ci mbir mu yees ci mbir moom?
Waaw, xale bi maa ngi dégg ñu ne ñu police, waaye man ba tey gisuma xale bi, xaw ma xale bi nu mu mel sax.
Sa doom Abdou nag, yow yaa ko yar ci kër gi, nu mu nekkee woon ci koñ bi ak bi mbir mi amee, naka nga dégg nit ñi ni ba xam lu ñu xamante ne seede nañ ko si?
Abdou maa ko yar fii si kër gi, sama loxo bi la yaroo. Abdou masul am ak kenn problème, koñ bi am fekk kenn problème, jàmm la séq ak waa koñ bi. Fu mu romb nit ñi day naka free. Abdou bala nga koy séen ba ñi ngay njëkk séen, am jàmm, am salaam. Man ma ko fekkee muy nelaw, ma koy yee si ay nelaw ne ko jógal defal ma nangam, te day jóg di si teg baat. Ba ni ma koy mujjee gis, jour ba ma koy man koy jëm bi ma koy mujjee gis, maa ne ko: "Abdou, yéegal si kaw nga may xar yi ginaar yi lekk." Mu ne ma: "Yaay, damay doog a jóge entraînement, dooma bàyyi ma ndékki ba pare." Ma ne ko: "Demal rek." Mu wàcc, ma ne ko: "Jëlal saako bi nga dem def si mbalit mi." Mu yéegaat tegu si baat. Ma ñëwee laa ko jox 100 francs, mu ne ma: "Yaay, 200 nga may jox." Ma ne ko: "100 francs yi laa lay jox." Muy dàqante sama doomu njëkk bi fii si mburu. Maa kan maam Jaara bàyyi ma, maa ngi doog a jóge entraînement, damay ndékki te mburu mi dafay des. Loolu laa am si Abdou, xaw ma leneen si moom.
Ginnaaw mbir mi amee également, lan ngay sàkku ci yoon, waaye surtout genre yi nga xamante ne fan yi bëri na loolu luñ koy dégg fii ci li nga xamante ne ci biir Ndakaaru ak lu mel, looy sàkku si yoon, surtout côté sécurité bi?
Ndax li ñuy ñaan na yoon def liggéeyam, lépp bàyyi nañ ko si loxo ay yoon, na def liggéeyam. Président nag na jël matuwaay si dëkk bi, ndax fi mu toll nii raye bi bari na torop, te xale yu ndaw mooy dugg si bitik jënd paaka ñoo fekkale fi nga taxaw mu rey la, dara du si mujj dara. Nga ñàkk, doo gis sa doom, ñu tëj ko 2 weer wala 3, bàyyi ko mu génn muy taxawaal. Loolu moom ni ñu mën a dimbalee rek nañu si dimbali bu baax a baax.
Ñu ngi leen di rappeler que ñu ngi fii ci Thiaroye-sur-Mer, ginnaaw bi ñu fi déggee boobu dee ñaawteef, muy ab xale boo xam ne moom la ñu faat fii si Thiaroye. Ci la ñëwee fekk nga xam ne moom moo ko fekkee, nekk bàjjan ci xale bi nga xam ne moo fi génn. Ñu koy ñaanalaat rek fa mu gëm gën a ko fii mu jógee. Dañ koy bàyyi mu daal def li nga xam ne moo di témoignage yi.
Maa ngi fi ay delloo ziar bi.
Nag ni démb ñu dégg fii jëye bi nga xam ne am na fi tey, boo ñu ko doon expliquer nan la demee?
Waaw, ndax man bi affaire bi di am, man fekk na ma ma tëdd, fekk na ma ma tëdd. Dafa amoon xew bu nekkoon fii si koñ bi. Léegi ñoom ñëpp nag dañoo demoon seetaani ci xew bi. Ma ne xaaral ñu daal ñu ci la ñu ne xaaral ñu dem tëdd. Léegi bu xale yi bu xew bi tasee am xañ na ñoom dinañ ñëw, bu ñëwee bu ñu fëggee ñu ubbil leen. Toog ba presque ay 21 heures, déedéet, ay 8 heures, déedéet ko ay minuit, 21 heures, 23 heures jàpp minuit daal. Waaw, ci la xale bi daal di daw si dugg ci biir kër gi. Bi mu dugg see ci biir kër gi daal ni wuy jam nañ ma. Ñun tamit ñun ñëpp ñu daal di fëq daal di jóg. Mu ne wuy jam nañ ma. Léegi bi ñu génnee nag, xale bi ci la daal di daw génnaat ci buntu kër gi. Ñu ne ko ba lan la, ku la jam? Mu ne ki ma jam mu ngi ci roq bi ci koñ bi, te fekk moom ci xew bi la. Te avant boobu ci xew bi ñoom ci la ñu jàppante woon. Mu ne moom xale bi ki ko jam, mu ne dafa doon néewal doole rakkam, mu ne da doon néewal doole rakkam. Léegi bi muy te mësut a jàppanteeg moom, mësut a jàppanteeg rakk ji, xam naa kooku la ko jàpp een. Waaw, da koo jàpp een.
Waaw.
Ginnaaw bi jéyee bi amee, ki nga xam ni moo def jëf jooju, nan la mujjee?
Waa, ndax bi mu jàppantee xale bi ba pare, bi ñu leen àttee, moom pour moom xale bi, bi ñu ko àttee dafa retourné pour dem jëli ngànnaay, mais xale bi retourné wul dem jëli ngànnaay, dafa dem taxawaat di seetaan. Bi ko sama doom sax ñoom ñoo koy doon àtte, ñu àtte ko bàyyi ko mu dem taxaw di seetaan. Xale bi foog ne dafa dem jël ngànnaay, fekk xale bi jëlisiwul ngànnaay. Moom mu daal ci la daw dugg ci bitig bi, daal di jënd paaka, ñëw fekk fi xale bi taxaw, doxe ko ginnaaw dem jam ko ko.
Fan la ko jam?
Ci côté kii bi, xol bi daal, ci xol bi la ko jam.
Mu nekk ni genre yi dañ koy dégg, ñoom ñaar dañoo amaloon een wala?
Xam naa xale bee da koo jàppaloon een, waaye moom xamul ci dara, ndax moom du fi yendu sax. Moom bu xësee ba yeewu ba xëy suba, amul kaf na ree daal di dem, amul ak fii kenn. Waaw, amul ak fii kenn benn problème, ba ci koñ bi ñëpp daal, waaw.
Tey jii ba ñuy faral di wax ni bàjjen mooy baay, ki nga xam ne mooy sa doom nee nga amul lu benn problème. Tey jii ki def jëf ju mel nii tey, boo doon wax tey ci moom, genre benn appel ci société bi dara, lan nga ñuy wax? Te kare nga wax ñu sa doom tamit jikko yi nga xam ne moom la làmbool.
Xale bi ko jam, man xam nga xaw ma ko.
Non, ki ñu faat laa wax.
Ki ñu faat.
Yan jikko nga ko xamee?
Ah, xale bu baax, xale bu yaru, bëgg na ñëpp daal, ba ci maamam mii bëgg na ñëpp, koñ bi bàyyiwul kenn, mag ak ndaw ñëpp, ba ci samay doom yi muy àndal fii, ñoo bokk benn néeg bi ñuy tëdd. Amul ak kenn benn affaire lu dul jàmm ak salaam. Waaw, dimbali yaayam. Waaw, dimbali yaayam.
Tey lan moo la gën a marqué ci moom, lu dul fàtte ci moom?
Ah, mu koy li ma marqué ci moom moom bari na.
Muy lan loo dul fàtte ci moom?
Ndax ni mu meloon ci man, ndax su ma wàccee muy ci sama biir néeg bi di dàqante xale yi, su ma wàccee def Abdou defal lii, Abdou defal laa, mu ne ma yow danga maa sonal, ma ne ko waa ba yeboo, ba yeboo, ndax yàgg Amet yéenay ànd ak Pape Diouf, ni ma téye samay doom noonu laa lay téye. Kafre ba dimanche bi moo ci mujj, ma jëlee samay garab, mu ne ma naa ko may ci garab bi, ma ne ko duma la may ci garab bi, demal sa bopp ci terrain ba. Mu ne ma ban terrain? Ma ne ko ñaata terrain moo fi am? Mu ne ma xanaa du terrain Oryx. Ma ne ko waa kon jeex na. Boobu laa mujjee gisanteeg moom ba ni mu duggaatee fii ba xeex bi amee.
Démb bi affaire bi amee nga gis ko mu ñëw ak benn melokaan, lan nga yëg?
Ah, métti métti rek, métti na torop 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 ca kanamu Yàlla.
Ki nga xam ne moo di xale bi nag, instant bi mi ngi ci loxo yoon.
Waaw, mi ngi ci loxoy yoon, ndax ci jour bi lañ ko jàpp.
Li nga xam ne tamit mooy seen koor ba jot ngeen ci?
Waaw, ci kanam tuuti dinañ ci jot, ci kanam, ndax nee nañ buñ ko jotee 5 heures lañ ko war a denc, waaw.
Mel ni genre yi bëri na ci réew mi. Tey boo amee appel booy lancé, parce que tamit n'est pas la première fois ñuy def lu mel noonu ci Thiaroye, est-ce que du manque de sécurité bi moo fi bari?
Waaw, loolu tamit ci la, loolu tamit ci la, ndax dañuy ñaan rek gouvernement bi fi nekk, président Diomaye, ministre Sonko, ñu dimbali ñu, jàppale ñu ci lii, ndax lii dafa bari, mus amul woon nii sax, bareetul woon nii, mais tey dafa gën a yokk. Fi mu toll nii ñoom xaaratuñu Yàlla rey, ñoom ñooy rey, waaw.
Est-ce que bi loolu amee tamit famille am na, famille bi nga xam ñoo def loolu, est-ce que ñëw nañ fiy jéggalu wala ñu am ay kàddu yu ñu fi bàyyi?
Waaw, ñëwoon nañ fi démb, demoon nañ fële hôpital, ñëwoon nañ tamit di jéggalu, ñu ne leen ah ñun fi mu toll nii ñun mënatuñ ci dara, lépp yoon, xale bi mu ngi ci yoon, ci loxoy yoon. Waaw, ñun lépp ñun amatuñ dara luñ ciy wax, dañuy bàyyeeg yoon, yoon def liggéeyam, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la mastawu, di ñaanal sa doom jooju tamit fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, waaye tamit di wax ni Yàlla na fi yem. Ana lan ngay tàggatoo?
Ah, di ko ñaanal rek, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla suuf oyof si kawam. Xale bu baax, xale bu bëgg nit, xale bu yërëm ndayam. Lu ko ñaanal fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na mottalee ndawam àllaaxira. Waaw, metti na nag, dañuy ñaan rek gouvernement bi mu jóg ci lii, dimbali ñu ci. Waaw, loolu ñu sécurité bu doy, ndax xale bi tey ji buñ ko gisoon tamit mënoon naa gën a ñaaw tamit, ndax xam naa ne ko ñaari néew moo fi am, mais xale bi heureusement dafa daw làqatu.
Ci lañ woo police pour mu ñëw rek pour mën koo jël, ndax lu ko mayul noonu xale yi dañ koy rey. Waaw. Ok, jërëjëf waay. Maa leen di doon.
Jërëjëf, jërëjëf.